A'uuzu bi kalimatillahi tammaati min sharri ma xalaq, wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Lii nga xamante ni ñoo ngi leen koy indil tey, mbir la moo xamante ni day dindi bépp njabar nit ki, njabar gu feeñ ak gu nëbbu. Gu feeñ ak gu nëbbu rek, bu ñu ko waxee mooy li gën a siiw ci wàllum takkari taxala, nga xamante ni ñëpp dañuy xam ne kii njabar da kaa jàpp, wala lu nëbb loo xamante ni mbir ma da nga xam ne mi ngi ci yow rek, waaye du doon looy mën a gis. Lii 7 fan boo ko defee, lépp lu nekkoon njabar ci yow dana dodu bi isnillaahi. Aaya bi ñu koy defee nag, benn partie la ci aaya 81 suratu Yunus, di maa jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu. Soo xoolee, soo arrêté jëmmi partie boobu di maa jitum bi ba sa inna Allaha sayubtiluhu bi, dafay jàpp neuf fois laa ilaha illallah. Soo jëlee adadu laa ilaha illallah multiplié par neuf, mooy jàpp laay ji. Kon boo koy def, xaatim bii ngay bind nii ma ko indee. Soo bindee xaatim bi ba noppi, nga bind jëmmi laay jii di maa jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu, moom juróom-ñaari yoon ngay bind. Nga bind la mu xànna jahadin, moom juróom-ñaari yoon nga koy bind. Moom nag am na doom, waaye doom bi ñuy liggéey ci yoon bi mooy maxtaxtiilu. Moom danga koy bind moom it juróom-ñaari yoon. Kon lii ngay bind juróom-ñaari yoon, boo noppee nga bind xaatim bi moom benn yoon. Léegi boo bindee loolu ak xaatim bi benn yoon, beneen xaatim bii nag moom xaatimu la mu xana jaxatin bi juróom-ñaari yoon nga koy bind. Doomu la mu xana jaxatin bi ñuy wax maxtaxtiilu moom lañ ko tënkee. Boo ko defee, ginnaaw boo bindee loolu yëpp nag, danga koy boole ngay sangoo 7 jours. 7 jours yi boo ko sangoo, dangay mën a taxaw am yàqin bu wér ne bépp njabar wala liggéey bu bon nekkatul ci sa yaram. Kon lii képp ku mu jariñu ñul léegi dina la jariñ ca kanam. Kon kuy déglu vidéo bi rek mën na kaa def ci favoreem, ndax yàgg-yàgg dina ko jariñ wala mu gis ku mu jariñ. Bu ko defee, xaatim bi li nga xamante ni mooy laaye ji nga xamante ni moom lañ tënkee xaatim bi, li muy firi rek mooy Seydina Muusa alayhi salaam dafa waxoon jabarkat yi ne leen lii day ak jabar la, maanaam lii ngeen def ak jabar la, waaye sunu boroom dina ko fanq, sunu boroom dina dindi, dina annulé lépp luy njabar si yéen. Bu ko defee, nit ki koy def wala yow mi koy defal nit, mën ngay zikkar laaye ji yi nga xamante ni mooy maa jitum bi sihr 108 fois ak Yàlla mu xànna jahadin 166. Waa baax dina jaare di sargal ak di jaajëfal ñi nga xamante ni ëpp nañ junniy nit di ñu topp ci suñu chaîne YouTube bi. Ñii dañu ciy topp ngir suñu moom daa def ñu nekk ay sëriñ di ci jariñu. Ñii nag mu nekk ñoo xamante ni dañoo am kóllëre rek man rek te mosuñoo gisante. Ñii ñi ngi Gàmbi, ñii ngi ba Côte d'Ivoire. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Am na si ñoo xamante ni dañ may topp ci WhatsApp bi, nga xamante ni ñu ci ëpp dañoo mës a jëflante rek. Ñii dañoo dem ba nekkatuñu maanaam diggante ku leen mës a ñaanal, waaye dañoo dem ba considéré ma comme seen conseiller wala seen frère. Mooy waral saa su nekk rek ñu jéem a def motivation. Bu fekkee am nañ tuuti temps, ñu ci def ay mbir di leen ci jàngal. Koo xamante ni xamutoon di nga xam ne lii nii la demee, bañ a jaar rek fi ñëpp jaar. Ndax ñaan moom fi ñëpp jaar mooy def ko lu nëbb loo xamante ni dangay jàpp ne ki lay ñaanal leneen la lu weesu dimension doomu aadama. Te loolu lañ bëgg nag, maanaam li ñaan révolutionné, kenn ku si nekk xam ne ñaan yoon la woo xamante ni maanaam dafa mel ni branche. Ki sàkku xam-xam jëm ci yoon boobu rek dafay am yu muy taqale ak yu muy boole ci alxuraan ju leer, suñu boroom du ko ci may loo xamante ni maanaam ci ngëneelam la. Kon doomu aadama bi, comme li may faral di wax rek, nit ki képp koo xamante ni yaa ngi may topp rek, di nga ubbi ci sa xel lan mooy ñaan ak lan moo tax nit ñi di wax nangam ak nangam. Ndax képp koo xamante ni mi ngi lay wax lu uteek xelum doomu aadama rek, loolee mëtt topp. Ndax nit xelam lay jëfandikoo, ki lay wax lu xel mën a nangu rek, kookoo moo tax jëflante la, muy man di sama morom ak ku mën di doon. Waxalaa kulli alin, Yàlla borom bi taw feexal ñëpp, defal ñëpp saadatu abadiya ak xayral maraam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.